Yallahu bil Mustafa sindidi Yallahu wa bi xalilika Ibrahima Yallahu.
Asalaamaaleykum Sénégal, ñu leen di dalal jàmm ci Makarimal Akhlaq TV. Su ngeen ñu gisee ci ëtt bi nag, bu mu leen jaaxal, dañoo nekk ci wàccaayu màggal Kazu Rajab. Ba tax na tey ñu daal di ñëw fii ci ëttu Baye Abdou Karim, moom mi nga xam ne mooy borom Makarimal Akhlaq, waaye daal di ci fekk njabootam, daal di fas yéene toog ak ñoom, daal di saafonte ak ñoom. Si sama càmmoñ soxna maam, si sama ndeyjoor soxna maam Jaara Buso borom Poroxaan mi ngi fi taxaw, waaye si sama loxo càmmoñ yi ci sama ay mag ñu ngi fii taxaw, ñoom it ñu fas yéene leen tàllal loxo. Waaye nag dañuy tàmbalee ci góor, ndax góor mooy kilifa kër. Kilifa gi taxaw, ñu daal di koy nuyu, moom it daal di koy laaj turam.
Waaw, Rijal Gueye la, Rijal mu Sëñ Abdou Karim.
Waaw Rijal, tey jii ñu daal di lay fekk fii ci ëttu Cheikh Abdou Karim. Duñ la laaj lan nga fiy def, waaye dinañ ne yan yëg-yëg ngay am saa soo nekkee ci biir ëtt bi.
Waaw, xanaa ginnaaw bu nu sante Yàlla, di sant sunu yaakaar Sëñ Abdou Karim Mbàkke mu Sëñ Fallu, te di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér, te di ko ñaanal kilifaam yi Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi te ànd ak wér, di ko ñaanal Sëñ Abo mu Sëñ Fallu, xalifa Sëñ Fallu, mu yàgg fi te ànd ak wér, ak njaboot Sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Fall yépp rek. Ñu koy ñaanal tey siyaare mbokk taalibe yi, di siyaar sunu jëwriñ ak ñëpp rek, bàyyi woon kenn. Waaw, moom de wax dëgg Yàlla, comme ni ngeen ko waxee rek, seen télé bi ni mu wuyoo muy Makarimal Akhlaq TV, fi moom ku fi ñëw xam ne fii mooy kër borom Makarimal Akhlaq di Sëñ Abdou Karim mu Sëñ Fallu. Yàlla dogal ñu ne si wàccaay màggal gi ngeen ñëw fi, te sëriñ bi Makarimal Akhlaq gi nga xam moom ngeen tuddee seen yëf yi, moom mi ko woote maanaam si jikko yi, ngir defar jikko yi. Sëñ Abdou Karim, képp ku ko xam, xam nga ko si jikko yu rafet. Képp ku ko xam, xam nga ko si jikko yu sell. Képp ku ko xam, xam nga ko si ak taalibe. Képp ku ko xamit, xam nga ko ci ak dal. Maanaam moom Makarimal Akhlaq googu ñuy wax, moom soo gisee jëmmam rek da nga ko ciy gis. Maanaam Makarimal Akhlaq su fekkoon ne dañ ab mbind la, Sëñ Abdou Karim mu Sëñ Fallu mooy mbind mi. Soo gisee gis nga Makarimal Akhlaq, kon loolu doy na tegtal. Te it képp koo xam it yaa ngi bokk si njaboot tamit, ci loolu ci la lawoo, ñun ñi ci loolu la ñuy jëm suñ kem lay kàttan. Kon seen teewaay bi fii bég nañ ci bi ngeen ñëwee kër borom Makarimal Akhlaq ba noppi seen télé bi di wuyoo Makarimal Akhlaq. Kon loolu dañ ciy bég bu baax a baax. Gaa yaa ngi ci wàccaay màggal gi, baas yi gis ngeen ko. Xam nga sëñ bi moom, bis yu mel ni su dikkee, muy lu mel ni màggal Sëñ Tuubaa wala màggal Sëñ Fàllu, moom dafa am nu mu koy waajee. Muy te it bisu moo toll noonu ni ko sëñ bi di waajee nii, bisu moo toll noonu, mooy ku ànd ak moom amatul dallu moom ba keroog bis bi di jàll, amatul dallu, lépp ngir jëmmi Sëñ Fàllu rek. Mbokk taalibe it si loolu la nekk. Kon yéen ñi nga xam yéen ñu fekk fii it, ñu ngi bég ci yéen, tey bég seen teewaay, te di leen ci sant, te di leen ci gërëm. Sunu jigéen bi ngeen àndal muy soxna Jaara, moom day sunu mbokk taalibe, nekk koo xam ne wax dëgg Yàlla dafa jaxasoo ak ñun, te loolu lépp ak bëggam lu baax moo ko waral, te sëriñ bi mooy léppam. Loolu moom mënuñ koo seere ci moom.
Day mel ni foofu nga daanelee sax, foofu laay yëkkatee, ndax tey jii waa Makarimal Akhlaq TV suñuy ñëwee fii ci ëttu Baye Abdou Karim, mu daal di yomb lool. Yàlla mu ngi ko jaarale ci loxo soxna Jaara, ba tax na moom it mu koy nuyu, di ko ziyaar, di ko tatagal, di wax ne ban yëg-yëg nga am.
Waaw, ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci yonent bi, di sant Cheikh Abdou Karim Mbacké borom Makarimal Akhlaq, di sunu yaakaar tey ak ëllëg, nga xam ne lu nu am tey wala lu nu doon tey, ginnaaw Yàlla moom la, ndax mooy jëmm ji nga xamante ne tey jii moo ñu won ci keppaaruk Sëriñ Touba, moo nu nàmpatal ci keppaaruk Sëriñ Fallu, moo nu tëye ci zaahir, tëye nu ci baatin. Mu doon yëg-yëg boo xam ni suñu xol dafa sedd, waaye mu jaarale ko ci loxol maam Ami Mbàkke mi nga xam ne mooy sunu yaay, di soxna Ami Lat Joor. Ñu ko ciy ziyaar, di ziyaar soxna Fat Bintu, di ziyaar Yaalika, Mooy ñi nga xamante ni ñoo ànd ak sëriñ bi, làng ak sëriñ bi, téyel sëriñ bi ab liggéeyam, uuf njaboot gi ba njaboot gi jaaxlewuñu dara. Ah, ñuy sant bu baax di kontaan. Rijal mi nga xamante ni nag Yàlla dafa dogal moom tamit muy sama càmmañ di sama xarit, doon jëmm joo xamante ne ba ma duggee ci kër sëriñ bi ba negeni si nii rek la mel ci man. Saa su ma gisee lépp loo xam ne soxla naa ko, muy suba ba ngoon, su ma nee Rijal si man lay yàggee. Te it ñoom ñëpp noonu lañ ma koy defalee. Mbooleem ku nekk ci biir kër sëriñ bi, tey liggéeyu sëriñ bi, wallahi lazim, lu ma jotul ci yow man maa ko sàkkuwul ci yow, muy góor mbaa ngay jigéen. Ma ciy sant bu baax, di am mbégte nag ci Pape Sidi Fall mi nga xamante ni Yàlla dogal na ni liggéey bi ci moom la jaare. Sama xamee moom it jóge ci sama doom Soxna Fat Bintu, muy booleb Yàlla. Soxna Fat Bintu doon tut tànk boo xamante ni dafa nekk moom tamit ci keppaaru daara ji, nekk ci daayira bi di liggéeyal Sëriñ Touba. Suñu borom dogal xameem jaare ci moom mu egsi ci man, ñu di ci dox ba suñu borom indi lii. Waaye tamit ma ànd ci ak jëmm ji nga xamante ni mooy Sëriñ Fallu Ngom, nga xam ne ba ñu dalee ànd ba ma tàmbalee liggéeyu sëriñ bi ba léegi, maa ngi moom ñoo ànd. Moonte dañu bari sax xamuñu ko fi, te jëfam day fu mu toll duma ko soññ.
Soo ma ko mayee, dañ koy woo mu taxaw ñu xàmmee ko. Sëñ Fallou, ñëwal taxaw.
Sëñ Fallou Ngom doon jëmm joo xamante ne nanguwul xam, nanguwul def, nanguwul jéem. Lépp rek su ma waxee mu ne ma yow la, te man mënuma dara. Lépp lu ma def, ñoom ñii ñoo ma dooleel. Lépp lu ñu def ci kër sëriñ bi, ñoom ñii ñoo yore doole ji. Ñu ànd ko ak jëwrin Jibi Saw, ànd ko ak tout tànk yi, jëwrin Xaasim ak Daam Silla mi nga xamante ni tamit sëriñ bi moo ma booleeg moom, moom tamit ca Jaxaaw ba mu am tout tànk tudde ko sëriñ bi, ki ci topp man la ko tudde, te loolu lépp sëriñ bi la. Mu am mbégte ci bu ma taxawee fii nag ci tout tànk yooyu nga xam ne ñi ngi ci ginnaaw seenub liggéey tey moo tette ba egsi fii. Ma ci ziyaar daam mii di jàll, nga xam ne tey bi may tàmbali liggéey bi, ci ñi ma doon jàppale ci liggéey bi ci la bokk, ak jëwrin Xaadim Ndaw mi nga xam ne bi may tàmbali liggéey bi, sëriñ bi moom la ma booleel ba ñuy sos liggéey bi di ko tàmbali ba liggéey bi egsi fii tey. Yaatalub liggéey nag moo mel nii, day dem ba ñii dañuy nekk fii di yaatal jëm ci côté bii, ñi nekk fii di yaatal jëm ci côté bii, waaye wallahi lazim lenn génnu ci kër sëriñ bi ak ndigalu sëriñ bi. Te it fa suñu yéenee rooti lenn di ko yóbbu fenn fu dul ci kër sëriñ bi. Kon ñu am mbégte bu baax, am cant gu wér ci yéen ñi ngeen xam ne yéen a ànd ak Pape Sidi. Ñu di leen ñaanal li ngeen yéene bëgg ko liggéeyal sëriñ bi, suñu borom kàtt na leen, boole leen, te suñu xel dal na ci, ndax ginnaaw am nañ ci ndigalu sëriñ bi, sëriñ bi def ci ñaan, suñu xel dal na ci. Sëñ Fallou Ngom.
Sëñ Fallou, waaw, yow it nga daal di ñuy gën a xamal yow yaay kan, ndax nu ñu déggee Soxna Jaara wax ko, yàgg nga ci liggéeyu sëñ bi, waaye da nga nekk ci ginnaaw di làkkatu, te képp kuy liggéey sëñ bi nag dafay yoon nit ñi daal di lay xam, daal di lay bàyyi xel, moo xam muy say mbokk, moo xam muy say dëkkandoo, ñu xam ne ni heure boo yëkkatee tànk teg tànk, lépp ci sëriñ bi la. Nga xamal ñu yow yaay kan ak ban yëg-yëg nga am jamono ji.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Maa leen di nuyu, di leen sant, di dellu di dolliwaat ñaan Maam Jaara. Ci loolu mu wax noonu ci lay tàmbalee, ndax man suñu borom dogaloon na bi ma ñëwee fii jébbalu ci sëñ bi, jamono jooja xamanteeguñu. Bi nga xamante ne ñëw naa jébbalu ci sëñ bi, sëñ Abdou Karim boole maag Soxna Jaara mi, daal ne ma kat comme yéen ñëpp waa Cees ngeen, te Soxna Jaara mi mi ngi ci keppaar gi di liggéey, kon ànd leen ngeen doo bokk doon benn liggéey. Ànd googee nag réccu ma ko, ba ma ànd ak moom ba léegi, wax dëgg Yàlla réccu ma ko, parce que lépp loo xamante ne tey jii nii xew na ci kër sëriñ bi, ci ni fi xew-xew yi demee rek, du fanaan wala mu am ñaari fan te woowu ma ne ma Sëriñ Fàllu, sëñ bi nee na tool nangam wala nangam. Heure bu ma ko waxee, ma xool na nga xamante ne noonu laa ci war a mën a doxee ba liggéey bi jaar yoon, ma doxe noona te di ci dabu bànneexam. Ginnaaw bu loolu jàllee nag, Man maa ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen ñaanal Yàlla suñu Borom, liggéey bii nga xamante ne bëgg nañ koo yaatal jaarale ko ci jëmmi Seex Sëriñ Abdou Karim ji, suñ Borom kàttanal leen, dooleel ñu ba lépp loo xamante ni bëgg nañ ko ci mu kawe suñu njort. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, jërëjëf.
Jërëjëf. Xam naa question bu mujj rek dama koy laaj sama xarit bii ma dendal, jege si ma tuuti. Yow it nga daal di nuyoo, daal ñuy xamal yaay kan. Benn question rek laa lay laaj: ba nga duggee si kër gi ba léegi, lan nga jàpp ni soppeeku na si sa dund?
Waaw, salaamaaleykum. Ñu ngi leen di ziar, di sant bu baax, di ziar bu baax a baax a baax, di sant Cheikh Abdou Karim Mbacke mu Sëñ Fall. Man ba ma duggee si kër gi ba léegi, waa sëñ bi soppeeku naa, ndax na ma meloon ak ni ma mel ni tey bokkut, ndax nañ ma xamee woon ak niñ ma xamee nii bokkut, ndax suñ ma xamee rek sëñ bee tax, jëmmi sëñ bi moo ma defar. Kon nag dañ koy sant ñun ndongo yëpp, ñun Baay Faal yëpp, nañuy sant sëñ bi, du ko ñaanal Yàlla defal ko gudd fan ak wér ak wérle ci kàttanu Sëñ Fallu Mbàkke. Dañ koy ñaanal bu baax a baax a baax daal. Ñun ndongo yëpp, ñun ñu ngi koy ñaanal, du ko Yàlla defal, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, may ko xéewal, may ko gudd fan ci barke Sëñ Fallu Mbàkke, ba li mu bëgg liggéey si Sëriñ Tuuba, ñu liggéey ko ci jàmm ak salaam ci barkeb Sëriñ Tuuba Mbàkke.
Alhamdulilah, jërëjëf. Waaw, muy mel ni loolu nañ leen indiloon rek, ndax li olof wax, li duuf si nag bi yëpp xajul ci cin li, te Makarimal Akhlaq TV dafay door a tàmbali, di door a door, yeneen ak yeneen mu ngi ñëw ci kanam. Ñuy remercier ñi nga xam ne ñoom nañ àndaloon jóge Ndakaar ba fii. Bokk na ci soxna si Kenza, bokk na si sëñ Ibrahima, bokk na ci Alain, bokk na ci Ousseynou ak Pape Sidi ak ñi nga xam ne moom nañu àndal yëpp, daal di jóge Dakar. Di delluwaat di gërëm soxna Jaara bi nga xam ne moo jóge Thiès ak Serigne Fallou Ngom ak ñeneen ñi nga xam ne ñëpp ànd nañu ak ñun fii ci kër Serigne bi. Di leen jox rendez-vous très bientôt ci yeneeni émission.
Yallahu bil Mustafa sindidi yallahu.